Yéenekaay yi ak lañu xëyee, dañu koy dooree ak L'Observateur.
L'Observateur ñëwaat ba léegi rek ci mbir yi xew-xewu jamono. Tey beneen soxna nekk à la une, kon muy Léna Gueye. Wàllu chantage, mbiram xaalis, voyage, li naan sextorsion, muy phénomène bu bees ci réew mi. Moom nag dafa mel ni victime la ci moom soxna si, ndax ab commerçant boo xamante ni xemme moon na ko bëgg am leneen loo xamante ni nee na ma ngi koy doxal ak mbirum lesbienne. Journal bi daal na ci ñëwaat ak 7 millions yoo xamante ni dépensé na ko, ab rendez-vous bu manqué ca Maroc, plainte ba, loolu lépp journal bi daal dina ci ñëwaat. Soxna si tamit démb moo nekkoon à la une, ma ngi ca kaw, muy mbiram Dieyna Baldé. Moom it journal bi ñëwaat na ci enquête bi fa mu mujj, moom it ci yooyu lañ ko doon toppee ko tudd. Président Macky Sall moom mi ngi rek teg pression. Gis nga ko noonu, ñëw kon ci li nga xamante ni moom mooy wàllu social beeg fi ñu toll ak Conseil national de la consommation bi ñu daal di convoqué mardi ngir ñu waxtaanee kon njëg yi. Li tamit ci wàllu chercheurs yi la, ñoom ñi ngi wër virus bi jëm kon ci li nga xamante ni moom mooy corona bi. Université nag lan tànn, ba tax na kon déchets étudiants yi lan bëgg prélever xëy na pour xool lan moo tax nag waa IFAN ak borom xam-xam yi di ESP daal di rek projet bi ñu daal di choisir université. Loolu daal dinañ ci ñëwaat. Ñii moom ay borom xam-xam lan ci wàllu politique. Enquête daal di ci ñëwaat, muy élection locale yu 2022 yi, les grandes manœuvres la ko tuddee, maanaam rek pexe yi nga xamante ni gars yi ñi ngi koy teg, rawatina kujje gi, ngir rek am ay siège yu bëri, rawatina kon ay collectivité territoriale. Ngeen gis ko: Ousmane Sonko, Abdoulaye Wade PDS, Khalifa Sall, Serigne Moustapha Sy, Aïda Mbodj, ba ci sax Serigne Mansour Sy Djamil, ñoom ñëpp daal ñi ngi ci biir. Ak journal bi Sénégal mi nga xamante ni moom it gis ngeen ko noonu, héroïque la ko tuddee, les lions, ndax jaloore ji ñu def démb. Lii nag démb tamit muy building ba doon tàkk. Ginnaaw loolu ñu wax ci building bi ba léegi ak Le Quotidien, incendie au building administratif. Mu mel ni kon am na ay interrogation, ay laaj yoo xam ne war nañ koo samp, ndax 40 milliards lañ dugal ci defaraat building administratif boobu. Mel ni kon condition attribution marché yi sax juróon na fi coow lu bëri fii ci Sénégal. Ba tax kon journal Le Quotidien daal di ciy ñëwaat. Président Macky Sall moom daal di wax ak allié mi jëm rek kon ci élection locale yi, ne ñoom dañoo war a wóolunte seen biir. Mondial beach soccer, qualification historique bu Sénégal bu demi-finale, journal Le Quotidien daal dina ciy ñëwaat. Ginnaaw Le Quotidien, Le Soleil moom it ñëw rek ci Hissène Habré. Ngeen gis ko noonu kon ñu koy jullee démb nag. Ginnaaw loolu lañ ko jébal sunu borom ci armeel Yoff. Ba tax na kon mi ngi ne Hissène Habré kon mi ngi noppaloo ci armeel ya ca Yoff. Loolu la journal bi daal di wax. Borom ka jiite journal bi sax di Yakham Mbaye moom it daal dina ci ñëwaat, ndax teewoon na ci enterrement bi, jàpp ni kon président Macky Sall amoon na respect, orma jëmale ko kon ci Hissène Habré. Ak tamit maître Ciré Clédor Ly, avocat bi fi nekkaloon, moom it daana layool Hissène Habré. Moom it nee na moom xeex na bu baax a baax ci wàllu indépendance ak tamit l'impérialisme, maanaam nooteel gi nga xamante ne nasaraan dañ ko bëggoon noot Afrique. Moom Hissène Habré loolu daana ko xeex ak gaynde yi nga xamante def nañ jaloore ba qualifié demi-finale ci beach soccer. Loolu la journal Le Quotidien daal di ñëwee. Lii nag moom mooy tappale yi nga xamante ne nemee ko nañ ko ci passation marché yi, rawatina kon station de pompage des eaux bu Kër Massar. Libération moom nee na daanaka lu toll ci 1 milliard ak 800 millions yoo xamante ni décaissé nañ ko, daanaka ci Mali foro la mujj, ndax entreprise Saye ba nga xamante ni moo gagné marché ba tous defu ko fi. Ci wàllu gestion Covid bi tamit gis nañ commandant Sylla, moom it am na lu métti lu ci indiscipline bi. Ginnaaw loolu ñu wax ci La Tribune ak projet yi nga xamante ni état bu Sénégal daal dina koy am ci wàllu investissement yoo xam ne coow rek la fi daal di jur, muy TER bi di CICAD, arène nationale, BRT, data center bi. Yooyu yëpp daal daanaka lu toll ci 1127 milliards d'investissement à polémique la ko journal bi daal di tuddee. Kër Massar deal baa ngi noonu wàll ba léegi ci wàllu moto pompe yi. Mu mel ni les inondations daal toujours ñi ngi mer ba mer mer, ndax gars yi gagné nañ ay moto pompe te gars yi gisuñ moto pompe. Walf Quotidien, coalition de l'opposition, lu tax ñi jàppee seen bopp ay grand xeeb ñu ndaw ñi, loolu lañ ko mën a tuddee, maanaam ñett ñi di Khalifa Sall, Ousmane Sonko, Karim Wade bu PDS. Lu tax kon ñu bedd ñeen ñeen jàpp ne xëy na amul dayo ci wàllu politique? Journal bi daal na ci def ab gëstu bu yaatu. Gestion force Covid 19, mel ni kon armée bi daal mere na trop ñi nga xamante ni mooy ñi leen doon xalap di leen wax naka su dul noonu. Ak Edouard Mendy min jàpp ne kon dugg na ci taarixu football, ndax moom mooy gardien bi gën a xarañ ci Europe. Ñu wax ci Les Échos, ñëw ba léegi ci li nga xamante ni nemmeeku nañ ko, problématique ak tamit li nga xamante ni mooy suukar seeg dawlin ji ni mu chéré fii ci Sénégal.
Gis nga ko noonu, CSS taxawaay ba mu ci am ak tamit xuuse gi nga xamante ne nguur ak Sénégal xuuse na ko. Ñaar ñooñu daal dafa mel ni du jit njaag, ñoom ñooy njaag, muy CSS ak état bu Sénégal. Doomu seen Habré aussi mi ngi ci xëtu yéenekaay bi, moom mi nga xamante ni kon démb yëkkati nay kàddu bi ni jëbal way juróom bu góor sunu borom. Jeexale kook Record ak tamit Sénégal bi nga xam ni qualifié na demi-finale ginnaaw bi mu duma Brésil mi nekk 14 yoon champion du monde ci wàllu beach soccer, ak Edouard Mendy mi ne mooy gardien bi gën a xarañ. Jeexale kook sunu lamb ak tamit accord bi nga xamante ni Matar Ba ak gouverneur trouvé nañ ko ngir lamb ji mën a reprendre saison bi nag. Kon dinañ ko ubbi ci weeru octobre. Bu ñu sukkandiku ci yenn kaay bi, réunion CNG dina am altine incha Allah. Promoteur yi ñoom it ñi impacté dinañ leen convoqué. Combat yi reporté woon dinañ ko rek xëy na diggante wàccewaat ba ci octobre ak décembre ci atum ren mi incha Allah.
Merci beaucoup Chérif. 7h40 jot.